Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax a baax, ni ma ko faral di def nag ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen sëriñ nga xam ne kenn du ko fi présenté ti, ndax xam nañ ko fi bu baax ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp. Kooku mooy Cheikh Baye Diankha, moom la ñuy dàkkantale borom seetu askan bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo. Lii di seet nag, tey dina ci dellusi, wax leen ci loo xam ne mosu leen koo dégg ci seet, wax leen li nekk ci biir ak mbóot bi, ubbeeku lu bokk ci ubbeeku bay rek kaaraange, dinañ ci waxtaan. Wante teesante bi nga xam ne am na ci mbokk sëriñam si, dina ci ñëw am lum ci wax, dinañ dellusiwaat ci lépp loo xam ne bokk na ci mbiram góor jigéen. Cheikh Baye, ma bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa tabihin wa tabiin bi ihsanin ila yawmi ddin, wa baad. Ñu ngi sant Yàlla, du julli si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ngërmande Yàlla nekk ci ali bayti rasulillah, ki sahaba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu yéen waa 221 people, samay xarit, samay soppe, di leen dalal ci sama kër. Waaye itam di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi yëpp, samay soppe, samay taalibe, fu waaye mën a nekk rek, maa ngi lay jox loxoy xol di leen wax bismillah.
Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, amaat kontaan te dalalaat la niñ koy def ak say naataango yëpp. Aca, laata may guddal nag, damay naan coow dugg ci li nga xam ne moom la ñëpp di taatan di la ciy xaar. Dañuy dellusiwaat ci seet. Tey bëgg nañu nga wax ci seet, xuus ci ak ni ngay seete ak ci lan ngay seete.
Alhamdulillah, di sant Yàlla bu baax, macha Allah, di wax ne li ma gën a jaaxal daal mooy koo xam ne sëriñ boo xam ne dafa ne dana liggéey, faj soxla jaamu Yàlla, tëb rek dugg ci soxlaam, au lieu que mu jaar ci bunt bi nga xam ne foofu la war a jaaree, xam baatinu nit ki ba xam kii lan lay dund, lan moo nekk ci yaramam, ay gàllankooram lan moo ko waral, feebaram lan moo ko waral, nga door a jóg pour faj loolu. Waaye sëriñ bi nga xam ne nit dafa ñëw wax la soxlaam rek, nga tëb rek ne ko jox ma temps ma fajal la sa soxla, te xooloo mbiram.
Day doy waar.
Kooku daal dëgg-dëgg bu dee sëriñ la, man jaaxal na.
Doy na waar kon.
Kon képp koo xam ne nii daf la wax soxla, balaa ngaa dugg ci benn soxlaam, xoolal ay mbiram ba xam li muy dund lan la, lan moo ko waral. Dégg nga, bu ko defee nga door a dugg pour faj soxla kooku. Yàgg naa la wax ne la man seet ni ma ciy def yombut. Parce que lu tax man du ma nekk di la wax ay waxi kasa kasa. Dama lay wax liy jëriñ ci nit.
Lu wér.
Parce que nit ki li am solo ci moom mooy nga wax ko gàllankoor yi nga nekk, yi nga xam ne yaa ngi ko doon dund dem passé, nga fexe ba xeex ak loolu ba du dellu ci waat. Bi nga xam ne mu ngi ci, maanaam mu ngi tembare ci jamono ji, gàllankoor yi muy dund, nga fexe ba xamal ko gàllankoor yi lan la pour mu génn ci, mu xam li ko ci génnee. Ak gàllankoor yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, nga fexe ba trouver ko, xam ne am na gàllankoor yu nekk ci kanamam, defalal lii ak lii pour gàllankoor yooyu du mën a Waaw kay, ñett yii nag boo ci génnee nit ki ba génne ko si, wan ko ba mu leer nañ, nga wan ko solution, mu nekk ku neex a dimbale.
Loolu sëriñ boo xam daraa koy def.
Bu ko defee kooku am na buntu, am na yoon. Man nag fii lay jaarale sama taalibe, képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg man.
Mu ko
Képp ku ma ci dégg, bu soob Yàlla, Yàlla dina leeral sama.
Aja, am na solo ci baatu seet bi nga xam ne ci lañ desoon, muy am loo xam ne mu ngi ciy àddu ngir yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wéy di seetaan site bi saa su nekk. Aja, gis ngeen fa mu daaneele, lu am solo la. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seet bu wër rek, mu ngoog, numéro yaa ngi noonu ni ma ko waxee saa su nekk di daw ci suufu barre d'écran bi. Aja, waaye damay ñëw ci liñ naan ubbeeku. Waaw gars yi moom dañoo bëgg nga ubbi leen ñi nga xam ne mosaguñ la, ndax ñi mos moom waxatuñ ko, ndax ñu ngi woote na leen mën ngeen koo seete. Ñu ñëw ci ubbeeku.
Alhamdulilah, comme sant Yàlla, comme xam nga ni mu demee rek. Sant naa Yàlla bu baax. Am na ñoo xam ne daal làmbatu nañ fu ne, wóor nañ sëriñ bu ne, làmb nañ lu nekk, liggéey bu ne dugg nañ ci réew mu ne, taxaw nañ fa. Mënuñoo am ubbeeku, waaye Yàlla dimbal na leen ba nga xam ne sama loxo bii lañ ubbeeku.
Alhamdulilah.
Damay wax faral di wax ne sëriñ bi gën a ñàkk sens mooy sëriñ bi nga xam ne dafay teg xalimba te Yàlla du nangu xalimbaam. Na Yàlla daf maa may sama loxo bi, saa yu ma jëm téyee xalimba jëm ci soxlaa jaam Yàlla rek, Yàlla nar naa faj soxlaam boobu.
Tarkalla.
Ba tax na loolu dama ci sant Yàlla. Ubbeeku daal, képp koo xam ne nii da ngay wut wut jafe la, boo dégganteeg man, incha Allahu taala danaa la hubbi.
Tarkalla.
Yàgg naa di la wax ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla mayoon. Waaye ci biir secret yooyu nag, Yàlla may na si sëriñ si secret yoo xam ne sëriñ ci yeewu xam am xam-xam, xam ban buntu la ñuy jaaree seen diggante ak seen borom. Ñooñu dëgg-dëgg daal jar nañoo seeti.
Tarkalla.
Yàlla may na ma ci nag ay xeet ci alquran bi nga xam ne moo njëkk, moo jiitu lépp, moo gën a leer yépp. Yaa ngi dégg. Yàlla may na ma ci sunguf. Dégg nga, yi nga xam ne yuy Feeñ la ci àll bi. Nga xam ne lim làmboo ci ay xam-xam kenn xamul nu mu toll, muy sunguf.
Waaw.
Yonent Yàlla Aadama, li ko mayoon réussir si kaw malaaka yi, du dara lu dul lii. Yàlla dafa posé question malaaka yi, malaaka yi gag, dégg nga, Yàlla posé Aadama question, Aadama tontu. Li tax Yàlla daf ko xamal xeet yi mbooleem xam-xam yi. Wa allama al aadama asmaa kullaha summa aradum ala al malaikati. Kon fii la Aadama kawee malaaka yi, fii la nekkee seen xalifa. Yàlla def ko mu nekk xalifa malaaka yi. Dégg nga, kon Yàlla def na Aadama muy xalifa. Li tax Yàlla def ko mu nekk xilaafa, Yàlla daf koo xamal mboolem xeeti xam-xam yi. Kon ku xam rek yow yaa féete kaw. Ba tax na ku bëgg a ubbeeku, lii buñ la si compalee da nga ubbeeku. Ak koo mën a doon.
Ci sunguf si.
Waaw, kii ñu moom ñu ngi si sang ba ci sang ay boromi pouvoir yoo xam ne ñu kawe leen ci biir réew mi ak ci biti réew mi.
Tarkalla.
Manoon la ci benn émission. Kii buñ la ko joxee nga laal ko, donte da ngay génn for xaalis sax da nga ko for. Am na ñu ko ñam nag, xam nañ ko.
Tarkalla.
Waaw kay, maa ngi leen di wax ne incha allahu taala nañ góorgóorlu te dimbale seen i mbokk, dimbale seen njaboot, loolu rek laa si jublu. Xaaruma si ñoom dara.
Lu wër, yal na ci Yàlla def tawfiix. Acca, waaye nag damay ñëw ci ndax lii di ubbeeku, soo ko amee moom yu bëri da lay dëgmal ba aussi di nga bëgg lii di bayre, ndax ni nga bëgg bayre, mais bayre bi may wax nag saa su nekk mooy boo xam ne bu ànd ak koom-koom. Waaw.
Incha allah. Gis nga kii ngay gis, kii moom damay faral di ko liggéeyal xale boo xam ne amagut borom kër. Amagut soxna.
Soxna.
Ndax boo ko laalee jigéen ñi dañ lay sonal. Ñi nga xam ne ñoo ma gënal pour ñu koy laal mooy ñi nga xam ne mooy artistes yi, mooy ñi nga xam ne borom pouvoir lañ. Yaa ngi dégg, dañoo jiite mbooloo. Yaa ngi dégg, ñooñu dafay baax na wax dëgg Yàlla ñuy génn, nit ñi di leen bàyyi xel.
Lu wér.
Ndax yàgg naa la di la wax ne am na koo xam ne am na lu nekk ci alal, waaye bu génnee fii wallaay moo gën a ñàkk xorom, dafay génn sax nit ñi di ko cibatu.
Am na, bëri na.
Kooku nag dafay baax mu wut li nga xam ne mooy bayre. Ndax dafa am ñett yoo xamante ni boo demee ci sunna da ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaan Yàlla. Muy fatxu mata nasrullah. Dégg nga, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan Yàlla ndimbal. Yow Yàlla, sa ndimbal yi ñu doon dig kañ la? Kon booba amagut fatu. Keroog bi mu demee ba nga xam ne am na fatu, ñaanatut fatu. Kon fatu nit war na ko ñaan. Mooy lan? Mooy li ma la wax ci sunguf, muy ubbeeku. Yaa ngi dégg, gannaaw fatu xabool. Xabool mooy nga am bayre. Nit ñi bëgg la, sopp la, ba nga xam ne sa yaram mooy saf suukar yow, ba ku la gis sëñ bi du am sago ci yow.
Waaw.
Waaw, suma benn taalibe bi may tooñ barki démb rek, benn client boo xam ne dama doon jëflante ak moom, fi mu toll nii turam fu ne la ko nit ñi di tudd.
Tarkalla.
Suma waa ji di ma tooñ ne ma: "Sëñ bi, sa ndongo lii li nga ko defal ci suukar ëpp na de." Waaw, ma ne ko loolu laaj man foofu lay yegg ak sama taalibe, loolu mooy sama yéene, loolu mooy sama bëgg-bëgg.
Tarkalla.
Ba tax na ku bëgg bayre, incha allahu taala boo ñu seetsee, buñ la déggee ak foo mën a ne, alam boo mën a ne, incha allahu taala danañ la jox bayre ba nga doyal. Foo génnee nit ñi dañ la bàyyi xel. Te duñ yem ci loolu. Damay dugg yow ci protection.
Acca, mu ngoog kaaraange.
Gis nga lii. Lii ku ne xam na ne xeej la. Maanaam paccu. Boo demee ci Saalum, ñenn ñi naan ko paccu semmiñ, ñenn ñi naan ko paccu daaba. Yaa ngi dégg. Kii li muy àndal, bu fekkee ne liggéey nañ ko ci alxuraan la nag, bii ci alxuraan lay dox. Bu fekkee ne liggéey nañ ko ba pare, dañ koy boole ak saafara bi nga xam ne moom nga war a sangutoo. Bu fekkee ne Yàlla dimbale na la ba nga sangoo ko, lépp lu mu fekkoon sa yaram bi da koy raxas ba mu set wecc. Te képp koo xam ne ni dagg na jëm ci yow, daw na jëm ci yow, ci maanaam jëf lu jëm ci yow ci dara, luy xeetee ni liggéey wala dara, dana ko rëccu de. Am na fi yeneen yoo xam ne ay béjjën la. Dama ko joxe ba mu jeex. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ni maanaam béjjën boobu takk nga ko, xam nga yàgg naa la ko wax. Béjjën boobu takk nga ko.
Ma ne la boo ko bu baax.
Waaw, gaa yi xam nañ ko. Ma ne la boo génnee, boo leen ni tëkkoo saaga ko ndey, mënut ci yow dara. Waaw, maa ngi nii Saalum laa jógee nii léegi nii, damaa gaare nga yegg si.
Acca, ci kaaraange ba léegi.
Yii yëpp ay garab la yoo xam ne.
Yëkkatil mu jóg waay, gaa yi gis ko.
Yii yëpp ay garab la yi nga xam ne dafa jafe.
Waaw.
Xam nga bi ngay wax agsi nii rek yaa ngi gis maa ngi droite Waaw kay.
door a agsi. Mu ngoog.
Yii ci àll bi laa ko wutoon.
Man tam fii.
Waaw kay. Lii feebar boo bu la mën a dal ak feebar bi nu mu mën a toll. Feebar bi nu mu mën a toll. Liñ ci gi buñ ko gée ba jox la ko nga suudoo ko, feebar bu mu fekk sa yaram bi da koy dindi. Moo xam seytaane la, moo xam liggéey la, moo xam rab la, moo xam liggéey bu mu mën a doon. Da koy rocc ba mu set wecc sa yaram. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Tarkalla. Kon mu ngoog. Acca, jërëjëf Cheikh Baye Diankha, am na solo ci ponk yooyu ñu duggoon, waaye nag damay ñëw ci li nga xam ne boole la, ñenn ñi di koy wooyee nopp. Ñu ñëw ci mbiram nopp.
Alhamdulilah, waxtu wu nekk damay wax di faral di wax ne man point boobu laa gën a sawar pour liggéey ko. Ndax damay faral di wax ne nit yi ñu wax nii yëpp, bala nga see wuti dara, amal jàmm ba pare. Jàmm nag fi muy dalee mooy ci biir kër yi. Bala nga am jàmm fenn, amal jàmm sa biir kër ba pare. Boo xëyee sa xel dal. Am na koo xam ne dafay xëy ubbi, maanaam mën na xëy di jaay ay centaine de millions, waaye li muy liggéey mënu see xam dara, mënu see andi dara këram.
Parce que dafay yóbbaale xel mu jaxasoo.
Waaw, mu du dal.
Parce que dafay pressionné si biir këram. Yaa ngi dégg, di ngeen demoo ak soxnaam. Parce que xam nga ne borom pouvoir yi ñoo gën a sonn seen biir kër yi.
Doy na waar.
Wallaay, maa ci ay cas yoo xamante ni. Nga xamante ni sëñ bi buñ la ne kii te ñàkku dara, waaye li muy dund ci biir këram. Xam nga ñoom en général seen soxna ñoo leen di téye. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg a téye sa soxna yow ba foo ko jaarale mu jaar foofu noonu. Ah, ngay demee xel mu dal, booy dawal sa oto sa xel di ànd ak sa xel. Rek dégg fexeel dégg ma téléphone rek.
Tarkalla.
Jigéen ñi tam kasaalika. Jigéen ñi nag man ñoom lay faral di beral loxo, ñoom lay àndal. Képp koo xam ni daal bëgg ngaa téye sa ngóor moom, ah, ba nga xam ne foo ko jaarale rek mu jaar fa.
Dañoo bañ wujju de.
Déggal Cheikh Baye, boo bëggee mucc si loolu rek dégg ma.
Tarkalla.
Boo ci déggee rek incha, boo ma déggee rek incha allahu taala, yow moom bu dee wujj rek nga bañ doo ko am. Waaye nag gënalu ma nag. Parce que bu ma sañoon moom ñuy doggali rek.
Jërëjëf.
Te lépp nekk ci jàmm incha allah.
Ni ma koy waxee rek, xam naa jigéen ñi nga fi nekkal, mais nag baax na garaaw. Acca, damay ñëw ci mbiram kayit nag, nga xam ne jamono ji ñu toll nii ñu bëri dañ koy soxla, waaye dañ demee ba ci biir day am sooxande ci biir, ci seen biir, rawatina ci biir réew mi ak li ci bitim réew. Ndax ña ca bitim réew saa bu ma waxee dañ naan li ci ëpp ñoom ngay jàppale, mais nag dañoo sonn ndax il faut ñu am door a mën a yónnee fii, te dañuy sonn, yàgg na trop. Ñu ñëw ci mbiram kayit.
Alhamdulilah, balaa tukki di am bëgg am ba pare. Ñi nga xam ne dañoo ne ci biir réew mi, bëgg a dem, dem te leen foofu lay dalee. Am dem tële rek incha allahu taala, boo ma déggee da nga dem ci nu mu gën a gaawee. Ku dem nag ba yegg nag, bëgg a retourner, retourner jafe la. Ndax retourner li koy maye mooy kayit yooyu. Nga bëgg a retourner, retourner jafe la. Yaa ngi bàyyi soxna yi, yaa ngi bàyyi doom yi, yaa ngi bàyyi leneen ak leneen ak leneen. Yaa ngi dégg, nga bëgg a ñëw. Boo ma déggee da nga am kayit de nu mu gën a gaawee nag. Incha allah loolu moom ñi may suivre te xam bu baax Cheikh Baye Diankha ñoom xam nañ loolu. Ba tax na daal képp koo xam ne yaa ngi nekk si jafe-jafe kayit yooyu, incha allahu taala boo jokkoo ak Cheikh Baye da nga am.
Tarkal acca, kon fexe leen a jokkoo ak moom, yéen ñi nga xam ne am ngeen jafe-jafe kayit, mu ngoog su ngeen ko dégloo ba mu doy leen rek ngeen jokkoo ak moom, numéro bi am lu mu leen ci defal lu taw féexe. Acca, waaye damay ñëw ci beneen ponk mu di ñi nga xam ne dañoo bëgg seen njaboot di leen di déggal.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax damay xool sax am na fu ñu dugg sànq, mais dafa xaw a méngoo ñu dem.
Alhamdulilah. Maanaam dafa bëri na kër yoo xam ne boo fa duggee, ndeysaan seeni borom kër buñ tëddee, maanaam seeni parents buñ tëddee duñ nelaw. Am naa ci kenn rek, sama benn cliente boo xamante ni bi ma dalee jëflante ak moom mën na 5 at, ndeysaan. Problème bu mu am rek maa koy réglé. Li may boole ci ay client kenn xamul nu muy toll.
Ndeysaan.
Dama toog barki dem mu woo ma, xamal ma ne ma caatam àndandoo daf ko bëgg a soppi. Mu jaaxle di wax ci téléphone bi bay jooy.
Ndeysaan.
Dama laa doylu, dama laa gëm, dama laa def nangam. Ah, problème bu ma mën a am ci àdduna. Mu ne dem na ba ci biir waxam, dem na ba ci biir waxam mu ne ma daal sëñ bi lu dul sama roxo gii rek wóoluwuma la ci. Sama roxo gi rek laa xam ne mënoo, bu waree dem mënoo koo téye. Waaye lépp lu dul loolu sëñ bi, gëm naa ne bu ma nekkee ci problème boobu mën nga ma see génnee.
Ndeysaan.
Ma sant Yàlla ci loolu bu baax. Waaw kay, xam naa danaa taxaw ci point boobu te wax ne sëriñ si nañ bàyyi xel bu baax clients yi nga xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Nga xam ne xaalis yombut de. Xëy na nag yomb na si sëriñ si nga xam ne seen sëriñ mokk, seen kurus mokk na. Yaa ngi dégg, lu ñu woo Yàlla jox leen ko. Ñoom xaalis daf leen yomb. Waaye ñi nga xam ne dañuy daanoo ko jug, yaa ngi dégg, fexe ba góorgóorlu yëkkat seen xaalis jox leen ko. Nga xam ne ñuy jëflante ak clients yooyu.
Lu wér.
Ñu xam ne xaalis yombut. Ba tey sëriñ si nga xam ne maa ngi dégg ñu nekk ci internet bi. Yaa ngi dégg, di dagg santé, di dalante. Man dama ne ah, ndeke sëriñ su bëri ndeke ñoom dóor rek lañ jàng. Est-ce que seetlu nga lool? Xoolal tey damaa gis benn cas bu ndaw boo xam ne suñ benn mbokk sëriñ. Sëriñ laa koy tuddee ndax mbubu sëriñ la sol. Ñu koy jox xaw ma nan xaas. Benn affaire bu mu def ci internet bi, ma gis sëriñ si yëpp génn. Ma ne ah, gars yi ñoo ñàkk yitte ndeke seen diggante ak seen borom. Kenn talutu si jaamu Yàlla. Ñoom ci lii lañ topp, ah, li nga xam ne ñun bañ tollee nii di jàng baasin ci daara ja lañ ko doon fontoo. Ay jël gaz bi taal ay bidon, ah, def ci ndox, affaire yooyu nga xam ne du dara. Lan la dolli nit ñi? Man du ma génn mukk lu dul damay wax luy jëriñ. Taluma ko sax ndax suma borom doy na ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne ci xadis bu wér, ñaari jullit buñ dajee wante, ki rey ak ki ñu rey yëpp safara lañ jëm. Loolu xadis bu wér la yonentoo ko wax. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki rey moom, ki rey xam nañ ne moom dafa rey, kooku saf bu waxee ne safara la jëm moom loolu xam nañ ko. Waaye ki ñu rey nag moom naka lay demee safara? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki ñu rey moom itam dafa bëggoon a rey rek ñu rey ko. Kon ki rey ak ki ñu rey yëpp safara lañ jëm. Sëriñ si nag foofu laa leen gisee léegi. Waaw, ki nga xam ne dafa génne lu niru dóor. Yaa ngi dégg, jug di wax ngir lan mbiram baax, mu am dépense, mën a fay appartement mi. Keneen ñëw di ko attaqué. Ma ne moom itam nu mu def ba fay appartement am rek la bëgg. Moom ab dóorkat la boo xam ne dafa nekkoon ci ruq bi kenn xamagut ko, mu fexe ba fës. Yaa ngi dégg, génn feeñee ci kooku pour ñu xamee ko ci.
Kon noonu la demee rek, ki rey ak ki ñu bëggoon a rey la rek.
Tarkalla.
Noonu rek la demee. Maa leen di wax ne nañ delloo ci seen xel. Nañ bàyyi seen xel. Ñii borom métier yi ñeen dem topp seen métier yi. Yaa ngi dégg?
Ci sëriñ si.
Waaw, si sëriñ si. Ñi nga xam ne ay borom métier Am na ñoo xam ne ay borom métier Duñ ñooñu duñ sax këriñ, duñ fëriñ.
Da ngaa bëgg ne daa am ñoo xam ne du ñu sëriñ. lañ mbubboo rek. Ah.
Moom xam nga fëriñ sax am na njëriñ tuuti. Ndax tey jamono ji moom yéen kii jàllo yi nii xam ma saa bi fëriñ am na seen solo jamono ji ci koor gi. Yaa ngi dégg, këriñ yi itam am na solo. Kon duñ këriñ, duñ fëriñ, ndax ñaar yooyu am na njëriñ.
Ah.
Waaye ñoom kenn xamul loo leen mën a tuddee. Kenn xamul loo leen mën a tuddee. Maa leen di wax daal, yal na Yàlla dimbaleen, Yàlla wal leen jub.
Tarkalla. Aja, fi may jeexale nag, Cheikh Baye, mu di lii di mbiram góor jigéen, bëgg naa ñu waxtaan ci avant ngay tàggatoo.
Ba tey foofu tam li ma ciy wax rek mooy sénégalais yi nañ yar seen doom yi. Man damay gis lu ma naqari. Man moom damaa dem ba si yàgg ma ne man internet dootuma fa dugg. Parce que li tax da ngay dugg internet, da ngay gis loo xam te internet bi dafa mel ni yow seetloo ne benn affaire fo mi moo gën a bëri ci internet bi wala moo ko tax a jóg.
Déedéet, taxu koo jóg.
Ah, man de damaa gis ne man tey sama vidéo bi nga xam ne yaa ngi koy monté dugal ko ci internet bi, ni mu amee njëriñ, ni mu bëree njëriñ. Wax dëgg Yàlla, bala ngaa romb di seetaani benn fo, xoolal li nga jëriñu si.
Waar de.
Man aw ma ci benn intérêt, yow rek lay jëriñ. Damay xool gis xale boobu ñuy wax Pa Mbay. Kooku moom mbiram moom moo ma gën a soof ci àddina. Dëgg rek laa lay wax. Te soofun ma ngir sama mbiru bopp, waaye Yàllaa tax mu soof ma rek. Ak xale boobu ñuy wax naka Adamo. Yow an Boo boos de naka?
Bos de Negri.
Man tur bi sax mënuma ko.
Mu ko.
Adamo turam defe naa Adama la de. Adama alayhi salaam. Pa Mbay turam yaakaar naa Babacar la. Métti na ma seen tur, métti na ma. Adama moo tabax àddina. Adama moo tabax àddina. Lépp lu baax ci Adama la jógee. Suuf si ci Adama la jógee. Ndox mi ci Adama la jógee. Garab yi ci Adama la jógee. Ndax Yàlla tax, ndax moo tax Yàlla tabax ko. Yàlla dafa organiser lii yëpp ba pare. Ni mu fonkee Adama. Yaa ngi dégg? Mel ni koo xam ne da nga am gan gu foor gu war a ñëw, nga tegal ko bernde yëpp ba bernde yëpp pare, nga door ko woo nag invité ko. Yàlla dafa defal Adama lépp bam normal, door ko invité. Léegi nag kooku maa ngi koy wax ne na setantal turam bu baax moom Adama moomu. Na xool turam bu baax moom, moom xam moom mooy kan. Juddu ci diine, fekk diine, say ndey ak say baay yëpp nekk ay jullit. Nga nekk jàngkat, Taalibe Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu.
yonente bi.
Ah, kooku na xoolaat ba mu baax. Maa leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jubal leen.
Amiin.
Ak bépp xale boo xam ne yaa ngi dund lu mel noonu te teg leen bët rek, yal na Yàlla wal leen dëgg.
Amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.